Asalaamaaleykum wa rahmatullah, sama mbokk yi, sama xarit yi may suivre ci YouTube bi. Seen xarit, seen mbokk Mourtala moo dellu si waat di waxtaan ak yéen ci beneen thème. Comme ni ma leen ko waxee woon, vraiment dina bëri ay thèmes yu ñuy waxtaane, dina bëri aussi thèmes yi aussi dinañ ko diversifier. Ma leen di ñaan nag ngeen di abonné ci YouTube bi su fekkee ni bëgg ngeen suñu waxtaan yi ñuy def dara bañ leen ci raw, ndax kat ñun yéen rek yéen a ñu tax ñuy sonn di def ay vidéo. Comme ni ñu ko waxee woon ci weesu, bëgg lépp loo nga xamante ni njëriñu Sénégal la, njëriñu askan wi la, njëriñu Afrique la, njëriñu doomu Sénégal ak njëriñu Afrique, ñu ciy gëstu, di bokk ak yéen lépp lu nga xamante ne am nañ ko ci xam-xam. Tey nag, thème bi nga xamante ni moom la ñu bëgg a wax ak yéen dafa nekk thème bu nga xamante ne ñu toll tembe moo xaw a lëmbe réew mi, mooy li ñuy wax sécurité, li ñuy wax violence. Ndax tey violence yi xaw na bëri lool suñu réew. Ci ay bés yee ñu génn rek, ñu ngi naan am na 16 nit yu nga xamante ni faat nañ leen ci anam yu doy waar. Loolu nag nekk lu nga xamante ni tiital na askan wi lool. Ci loolu nag la ñu bëggoon waxtaan, indil leen ci tamit suñuy xalaat, ndax nekk na mbir yu nga xamante tamit yàgg nañ di ci gëstu, yàgg nañu di ci essayer tamit indi ay solution. Waaye balaa loolu, il faut ñu jéem a comprendre, il faut ñu jéem a xam lan moo waral loolu, parce que comme ni Wolof di wax rek, lu yëngu la ko yëngal moo ko ëpp doole. Xëy na violence yàgg na am ci société yi depuis l'antiquité, waaye nag xëy na ni mu nekk nii suñu société tey am na, jël na ay dimensions yu nga xamante ni jéggi na dayoo. Kon nag dinañu waxtaan ak yéen ci lan ci suñu xalaat moo waral violence boobu, ak tamit yan saafara lañu xalaat ni danañ ko ci mën a indi. Li ko indi nag, ñu xalaatoon nag du lenn lu dul réew mu nga xamante ni nit dafa dellu ginnaaw, jikko yi dañoo dellu ginnaaw, ndax nit moom mooy lépp. Nit moo nekk tàmbali bépp processus boo gis, nit tamit moo nekk tamit ci jeexitalu processus bu nekk. Kon nag bu nit baaxee, lépp day baax; bu nit baaxul tam, dara du baax. Dañuy faral wax ne jël alal yàq alal, loolu lu grave la, waaye nag dafa am loo xamante ni romb na grave, tubaab di ko wax gravissime. Loolu mooy lan? Muy nit ku yàqu. Waaw, tey suñu réew nag dañu gis ne nit moo yàqu. Nit bu yàqoo nag, day naqadee defaraat, ndax alal bu yàqoo moom, nit rek moo koy liggéey. Su fa fekkee nit ñu baax, nit ñu defaru, nit ñu nite, liggéeyaat ko du problème. Waaye nit bu yàqoo nag, kooku mën na jël temps bala nga koy defaraat. Ñun gis nañ ni tey suñu société, li nga xam ni mooy la laaj mooy dañu war a restaurer ce qu'on appelle les valeurs, maanaam delloo siwaat ay valeurs, maanaam fexe ba nitu Sénégal bii ñu tabaxaat ko ba mu nekk nit bu nga xamante ni dafay nite, mën amal njëriñ boppam, amal njëriñ société. Loolu tant que amul, biir problème day am. Waaye loolu dafay nekk li nga xamante ni moom la ñuy wax maanaam ci tubaab solution, Wolof di ko wax saafara, ndax dafa am ñaari xeetu saafara. Tey li nga xamante ni moo am suñu réew, dañuy soxla lu ko saafara léegi léegi léegi, wala donc ay proposition pour lu saafara mbir mi léegi léegi léegi. Kooku ñu koy wax ay solution conjoncturelle, maanaam lan lañ war a def ci tàng-tàng bi pour phénomène bi jóge fi, wala kat mu dellu ginnaaw ba ñu xam ne dellu na ginnaaw. Am yoo xam ne tamit moom la ñuy wax ay saafara structurelle, maanaam yooyu mooy façon xeetu saafara yoo xam ne bis bu ñu ko indee, mbir mi daf fi jóge ba faaw. Loolu nag doon lu ñuy def ci benn at, doon lu ñuy def ci 2 at, mën nañ ko def ci 5 at, mën nañ ko def ci 10 at, mën nañ ko def sax ci 15 at, muy ak solution conjoncturelle, structurelle, ngeen baal ma. Kon tey première vidéo bi, li ma bëgg a waxtaane donc mooy solution conjoncturelle yi. Solution conjoncturelle yi, fi ñuy déparé mooy seet xeetu ñaawteef yi am, fan lay amee. Comme niñ ko waxee, am na ñaawteef yu nga xamante ni ci biir kër yi lay xewee, comme li nga xam ni moo xew jamono yi, temps yu ñu génn, muy xale boobu nga xam ne dañ ko faat, muy Aziz Dabala, ak yu mel noonu nga xam ni ci biir kër yi lay xewee. Ñun nag Sénégal dañu nekk dëkk bu nga xamante ni bu dara xewee rek dañuy waxee, maanaam li tubaab di wax émotion, ñëpp dañuy génn wax wax yu tàng jër, 3 fan ñu fàtte ko. Ba tax na du ñu am sax, du ñu jël temps pour xalaat, pour seet naka la ñuy def ba lii dootu fi am faw abadan. Déedéet, dañuy wax 3 fan, ku nekk wax, ñu wax ko ci grand place yi, wax ko ci biir kaaru bus yi.
Wax ko ci biir stade yi, fu ne ñu wax ko fa, waxtaane ko ci biir kër yi, mu jeex. Te société nag warul doxee noonu. Am na yoo xam ne bu amee dañoo war a xool, xalaat, taxaw seetlu, fexe ba teg ay saafara yu nga xamante ni dootu waratul am ba fàww, wala boog dana sore, wala tamit dootul bari. Affaire bu mel ni affaire Aziz Dabala bi, solution yi nekk dégg nañ ko. Ñi naan nañu indi peine de mort, ñi naan nañu indi perpétuité ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Naam sax nag ay peine de mort, man bokk naa ci ñi nga xamante ni man dama ko nangu, ndaxte dund goo xam ne joxe woo ko woon, boo ko jëlee, maanaam nga faat nit ki ci sa teeyu bakkan, waxuma sax Alxuraan, waaye ci maanaam dégg-dégg doomu aadama rek, yow mi def loolu kat, loolu nga jël, dañoo war jël sa bos. Su ko defee keneen bu gisee loolu, xëy na moom du ko, bu ko naroon def tamit dina xalaataat bu baax balaa mu koy def, wala sax du ko def. Ñi nga xam ne tamit ñoom nga tooñ, tooñ bu rëy boobu, ndax koo fi jël bakkanam am na ay mbokk. Loolu moo tax pour bañ ñu nekk fa di ko fayonte, parce que bu yoon amul, ñooñu mën nañ dem fekk kooku daal di koy attaqué. Mu doon fayonte boo xam ni kenn du xam fan lay yem. Waaye bu fekkee ki ko def faj nañ ko, ñooñu xam naa seen xol du sedd sax, waaye nag dina giif, parce que dinañ xam ne kam tooñ nañ leen, fajal nañ leen. Loolu moo tax man ñiy wax peine de mort, man ci loolu laa am. Am na nag ñoo xam ne sax dañuy ñëw nag naan peine de mort baaxul, lu ñuy indi comme argument, mën na am ngeen ku ñu rey ñu juum fekk defu ko, mais loolu kenn waxu ko. Kooku kay dañ ne nañu enquête ba mu wóor ne kii moom moo ko def. Su boobaa la ñuy wax ay peine de mort. Ñu ne waaw, mais boo ko reyee kooku dootul dellu si ba pare, yooyu affaire sauvage la, affaire fayantoo la. Ah déedéet, li indi fayantoo kay mooy maanaam injustice. Nit def dara, ñóbbu ko kaso ba, du fa def sax at wala du fa def 2 at, mu génnaat ñëw. Ñi nga xamante ni ñoom la tooñ, tooñ gu toll noonu, di ko xool te duñ ko mënal dara. Loolu kay moo mën a indi ay fayantoo. Waaye bu fekkee def nga, ñu sanctionné la, maanaam lu tolloog li nga xamante ni moom nga def ci ñaawteef, loolu du mën di indi fayantoo. Beneen bi, ñi nga xam ne dañu contre peine de mort, da ngay dégg sax ñaan waaw, am na dëkk yu koy def, ku mel ni Arabie Saoudite, ku mel ni Iran, ku mel ni États-Unis d'Amérique, mais terewul ñu ngi continuer nit ñi di fa rey. Ñooñu dama leen di laaj, est-ce que par exemple tey bu ñu nee Arabie Saoudite faat nañu 10 nit parce que dañoo ci at bi, parce que dañoo faat ay nit, waaw, bu peine de mort amul woon, est-ce que ñoom mën nañu ma wax ñaata lay nekk? 10 yooyu ñaata lay nekk? Est-ce que du nekk 100? Est-ce que du nekk 1000? Duñu mën a indi réponse ci question boobu, duñu mën a tontu ci question boobu. Kon nag jekki naan am na dëkk yu koy appliquer waaye jógewu fa, loolu yaakaar naa du argument bu dëgër, parce que bala bu doon dëgër nga mën a def étude boobu, wane ne kat bu fi peine de mort nekkul woon tam nii lay demee, waaye loolu mënoo ko def. Kon nag yaakaar naa ñiy wax loolu daal, seen argument boobu ñu taxaw dëgërul. Waaye nag loolu lépp nag, pour man loolu dafa doyul. Mi ngi mel ni comme li ñuy wax rek, set, fomp, bale baax na lool, waaye am na lu gën lool de, mooy bañ a tilimal. Soo tilimalul xëy na du jar bale. Soo góorgóorloo pour bañ a tilimal, xëy na li ngay tilimal dina tuuti ba nga xamante ni pour fomp ko, pour bale ko du bëri. Loolu mooy lan ci suñu cas bi? Mooy fexe ba nit xelam du xalaat di yëkkati loxoom sax ci sànqaleñ, waxuma laak nag di yëkkati loxoom ci doomu aadama comme moom, di ko mettital ba di egg nag ba di jël bakkan. Yaakaar naa xeex bi foofu la nekk, fexe ba loolu daal jóge suñu société. Loolu nag li ko fiy jëlee, comme ni ma doon wax rek, day am ñaari type de solution, ñu koy wax ci wolof saafara. Saafara yoo xam ne pour léegi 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 la, dañ koy appliquer léegi parce que tamit mbir du am tamit ngay teg ay programme wala ay plan yoo xam day jëm 10 at, 20 at, 15 at. Déedéet, léegi léegi am na lu ñu war a def. Après nag ñu teg li nga xamante ni loolu moom daf ko fi bale ba faaw, li ñuy wax solution structurelle. Kon nag solution conjoncturelle yi, c'est-à-dire mooy saafara yi ñu war a jéem a teg léegi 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 pour mbir yooyu jóge fi wala mu dellu ginnaaw bu baax a baax, yaakaar naa bokk na ci éducation. Éducation des adultes, maanaam ñi nga xam ne dañoo majeur. Éducation des jeunes adultes, ñi nga xam ne dañoo majeur waaye ba tey nag ay xale lañu, 18 ans ba 25 ans yu demee noonu, ñooñu ba tey ay xale lañu. Ak éduquer ñu nga xamante ni ay xale lañu waaye xëy na nekkatuñu boobu xale, parce que ñooñu tamit dañuy def ay crime. Ni ñu leen di éduquer donc Du passé lu dul jàngale, informer, vulgariser, maanaam tasaare xam-xam, tasaare valeur yu baax ci ñoom. Ndaxte kat dafa am lu nga xamante ni moo amoon ba tax yu mel noonu bëriwul woon suñu société. Mooy nit bu njëkk da daan rus wala mu jomb. Rus nag lu baax la, ndax ki nga rus bu tànk mi ngi fi, li nga rus tànk mi ngi fi, li nga rus doo ko def. Waaye nag bu fa kooko jógee wala bu fa loola jógee, mën nga ko def. Moo tax rus baax na, waaye am na li ko gën. Li ko gën nag mooy li nga xam ne mooy jomb, nga xam ne lii doo ko def ba faw, nga wéet doo ko def, nga wéttaliku doo ko def. Loolu nag amoon na suñu société. Nit ñi sax dañ naan waat du ma def nangam. Kon nag foofu tamit dañu war a fexe ba société bi dellu foofu, tabaxaat sénégalais ba sénégalais am xel yu mel noonu, di ko doxe, di ko waxe, di ko nelawe. Loolu bés bu amee rek, xeetu ñaawteef yu mel nii, néew ma dana fi jóge de, waaye dana fi gëj, dana soroyoo te dootul bari. Ñu xamal nit ñi comme ni ma wax, ñu tabaxaat sénégalais, maanaam am li ñuy wax ñu réhabiliter l'homo sénégalensis, ba am sénégalais yoo xam ne dañuy nite. Waaw, ndax nit moom nite rek moo ko jig. Nite mooy tax nga mën a amal njëriñ sa bopp, nite moo tax nga mën amal njëriñ sa ndey ak sa baay, nite mooy tax nga mën a amal njëriñ sa société. Mais nit bu nitewul rek, bàyyi ma da koy tane, ndax bàyyi ma dana am au moins lay ne moom amul xel. Comme que amul xel nag, Yàlla ci boppam sax day wax man ñi am xel laay waxal, Yàlla waxul ak ku amul xel. Bés bu sa xel jógee ci yow, Yàlla nee na toppatuma la dara. Kon nag nit bu ci xel jógee, utiliser xelam, bu fa jógee rek nekkatul nit. Kon ndax xel moomu la ñu war a waxal, fexe ba nit yu bari yoo xam ni nit ñaa ngi koy def jamono ji, ñu bàyyi ko, xam ne li baax. Wante bala may xuus ci li nga xamante ni mooy xew ci mbedd mi, ci pénc mi, maanaam violence bi nga xamante ni moo fay xew, bëggoon naa dellu ginnaaw tuuti ci violence bi nga xamante ni moom mooy xew ci biir kër yi. Xale yi tey boo leen di seetlu, suñuy waxtaan da nga defee ne dañuy xuloo, bu ñuy xuloo nga defee ne dañuy xeex. Loolu lu muy jur, loolu lu muy firndeel mooy dafa am li ñuy wax violence verbale, muy kàddu yu dëgër yu nga xamante ni ñu tey noonu mooy seen façon bu ñuy exprimer wu seen biir. Kàddu yu dëgër yooyu bu yàggee lu muy jur, loolu day jur violence physique. Bu yàggee lu muy jur moo mën a jur ay faat bakkan. Ndax kat da ngay dégg sax ñu naan ñi dóor ñi saaga, ñi dóor a leen mën. Kon nag saaga fu mu jub dóor a ci tegu. Loolu day tekki rek ne violence verbale, maanaam kàddu yu dëgër bu jiitoo, li ciy tegu lu ñu mënul moytu day nekk rek ay xeex ak ay xeex yooyu nag mën na egg ba ci faat bakkan. Kon nag loolu lu ñu war a saafara la. Nit ñi xam ne, surtout ndaw ñi, xam ne nit war na mën na wax dëggam, nit mën na waxtaan, nit mën na fo, mën na ree te yëkkatiwul kàddoom, te yëkkatiwul baatam, te melul ni kuy xeex ak ki nga xamante ni moom lay wax. Loolu lu ñu war a saafara la, maanaam ñu xam waxin, xam naka la ñuy waxee, waa xam naka ngay waxee ku nekk. Mais léegi loolu dafa nekk lu nga xam ne dafa sooxe, moo tax ay xeex ak ay jël ba ci egg ci jël gànnaay, loolu dafa yomb ci suñu société bi. Loolu nag comme ni may wax rek, yar moo ko mën a tax mu dellu ginnaaw. Bu loolu wéyee, comme ni ma ko annoncé woon sànq rek, kon ñu dugg ci li ñuy wax sécurité publique. Sécurité publique day nekk lu nga xamante ni mooy li nga xamante ni rôle état la, dafa bokk ci li ñuy wax les fonctions régaliennes de l'état. Ndax état dafa am loo xamante ni moom moo ko war, moo ko tax a jóg. Loolu mooy tax, mooy firndeel nekku état. Loolu sécurité publique ci la bokk, sécurité des personnes et des biens. Ci malheureusement nag loolu boo seetloo suñu dëkk yi depuis indépendance, homme politique yi dañ ci xaw a lajj. Li tax ñu lajj tamit mooy tànk yi nga xamante ni moom lañ ci war a taxaw dañ ko ci taxawul. Maanaam comprendre li nga xamante ni mooy dimension judiciaire bu sécurité pénitentiaire, ak seet nu ñuy taxawalee ay loi pour protéger maanaam ndaw ñi, ak teg li ñuy wax ay politique de traitement préventif, maanaam di anticiper lu waroon am ñu fexe ba jiitu ba du am. Ay traitement dissuasif, loo xam dafa waroon am nga teg ay sart, teg ay jumtukaay yu nga xamante ni ku ko gis kat boo naroon def dara doo ko def. Ak tamit nag loolu lépp bu amee, ñu bañ a fàtte, mënuñu quand même gëmm ci loolu. Am na ñoo xam ne nag moom noo mën def rek ñoom dañuy tànn daal def lu leen neex, maanaam li ñuy wax ay hors la loi. Ñooñu nag su boobaa il faut que rek yoon mooy teg yatam.
Daal di wax ak ñoom. Loolu nag dafa sooxe depuis indépendance yi, parce que boo seetloo li nga xamante ni suñu état yi moom la ñu mës di teg, maanaam di ci xar seen tànk tubéy, mooy li ñuy wax le maintien d'ordre, maanaam ci biir mbedd mi que maanaam ordre di fa am. Tey bu fekkoon ñetti nit dañu rassembler rek jógee Wakaam ne ñu ngi jëm palais, balaa ñuy egg Brioche Dorée ñu dab leen, tas leen, te doo xam na nu ñu def ba xam ne ñu ngi doon dem foofu. Kon fànn boobu état yi moom dañ ci taxaw bu baax a baax a baax, dañ koy jox gëdd bu baax a baax a baax. Waaye tey mën nga nekk sa kër ñu lay agressé, boo wootee balaa ngay am ndimbal mën naa xaw a yàgg. Loolu nag mooy li ñuy wax sécurité publique, sécurité des personnes et des biens. Loolu daal moo nekk lu nga xamante ni suñu état yi taxawuñ ci ni nga xamante ni noonu lañ ci waroon taxawee. Kon nag loolu mooy li nga xamante ni tey buñ ci taxawoon niñ ci war a taxawee, mën na am lu bari dina wàññeeku. En tout cas ci mbedd mi dana am yu bari yoo xam ni dina wàññeeku. Loolu noo ci taxawee? Parce que boo seetee tamit loolu, boo ko waxee rek sécurité des personnes et des biens, ñu bari dañuy xalaat nag police, xalaat gendarmerie. Fekk nag police ak gendarmerie am nañ solo lool ci dispositif bi nga xamante ni moom la ñu war a teg, am nañ ko solo lool. Waaye nag doyul, war nañ ko yemale foofu. Dañu war a continuer seet au niveau de la justice, la politique judiciaire bi nga xam ne moom la ñu war a teg, maanaam loi yi nga xam ne moom la ñu war a teg. Seet au niveau pénitentiaire ni nga xamante ni ñi nga xam ne dañu wàcc yoon ba caabi féete leen ginnaaw, comme ni ñu koy wax, ni ñu leen di traité foofu ak ni ñuy def ba nga xamante ni xëy na bu ñu génnee dootuñu dellu ci lu mel noonu. Maanaam muy am benn politique pénale ak politique pénitentiaire. Donc loolu lépp nag dafa war a am ñu duggante ko bu baax. Su ko defee bu ñu boolee yooyu lëkkale leen, dinañ am benn politique de sécurité publique bu efficace. War nañ am tamit li ñuy wax politique de sécurité de proximité. Bon, loolu jéemoon nañ ko fi, mooy agent de proximité yi, waaye police de proximité bi. Waaye loolu daal yaakaar naa ni ñi nga xamante ni noonu lañ bëggoon mu doxee, yaakaar naa doxewul noonu. Kon nag loolu dafa war a manqué, dañ ci war a gën a liggéey, ndax politique de proximité boobu buñ ci liggéeyee, waxuma la sécurité publique, maanaam ci mbedd mi, ci pénc mi, mais même loolu dana tax ci biir kër yi, dana tax am na yu nga xamante ni bala muy am mën na am ñooñu yëg ko ba yëgal ko ñi ñu ko war a yëgal. Su ko defee ñooñu dox ci liñ ci war a dox ba affaire boobu du am. Ci biir politique sécuritaire boobu aussi dafa am ñu nga xamante ni faw nag dañ ciy dox ay jéego, maanaam ñu am ci rôle bu am solo. Maanaam boo ñëwee tey ñi nga xamante ni noonu la ñu organiser woo au plan administratif, préfecture dañ ci am rôle bu mag buñ ci war a jouer. Le parquet, maanaam procureur ak ay nitam ak bureau dafa am rôle bu mag buñ ci war a jouer. Police nationale kazalika, la gendarmerie, ku nekk da nga am lu nga xamante ni moom nga ci war a jouer. Kon nag ñooñu ñëpp bu ñu àndee lëkkaloo, li ñuy wax la main dans la main, ñu liggéey di partager information bi, di yëgoo, dana am lu nga xamante ni dana ko améliorer lool ci li ñuy wax la sécurité quotidienne, maanaam kaaraange nit ñi bés bu nekk. Mu am tamit ginnaaw loolu tamit am li ñuy wax la présence et la visibilité sur la voie publique des forces de l'ordre. Maanaam ci espace public bi nit ñi dañu, maanaam ci pénc mi, nit ñi dañu war a gis toujours nag, moo xam quartier yi nga xamante ni gendarmerie moo ko yor, moo xam quartier yi nga xamante ni police moo ko yor, war nañ leen fay gis. Loolu mooy présence. Maanaam loolu ñu fay nekk dafay am benn caractère dissuasif, maanaam loolu day aar, day tax ku naroon def dara doo ko gis. Tey boo demee Paris wala dëkk yu mel ni moom, dëkk yu dem yu mag yooyu, yu mag yi, da ngay gis souvent doo dox presque 100 mètres wala 200 mètres yoo xam ne doo tase li ñuy wax binôme. Maanaam da nga gis ñaari alkaati boot seen loxo di dox, wala nga gis ñaari gendarme boot seen loxo di dox. Loolu li tax ñu koy def, defuñu ko noonu rek de, wante kooku dafay am lu muy am ci jeexital ci sécurité bi. Parce que tey boo nekkoon koo xam ne da nga ñëw nekk samba booy bëgg a def naka sudul noonu, nga seen fële alkaati, di nga ne fii moom bu ma fi, wala nga seen fa gendarme, di nga ni kat fii bu ma fi defee dara balaa xif ma xef ak xippi dinañ ma jàpp. Kon nag di nga jógee foofu Boo demaatee ba yàgg nga bëgg a def gis ko, nga ne ah, fii daal bu yeboo naa bàyyi, parce que fii daal xam naa ni affaire bi du sotti. Ñooñu seen nekk ci terrain bi, nekk ci penc mi, loolu lay jëriñ. Mais fii yenn saa yi, wax dëgg Yàlla, da ngay dem gis zone yu bëri, di nga dox lu bëri, doo gis alkaati, doo gis gendarme. Waaw, da ngay dégg sax ñu bëri nag, parce que Sénégal tamit loolu moom, ah, lu fi maanaam landi la. Da ngay gis Sénégalais moom kenn mooy wax rek dara rek, nit ñi topp ci. Kenn mënul teg alkaati bu ne ci ginnaaw nit ñi. Waaw, d'accord, kenn mënul teg alkaati bu ne ci ginnaaw nit ñi, mais mën nañu nag ci ay espace ñu teg fa alkaati. Mën nañu ci bërëb yu nga xamante ni xam nañ ni fii kat dafa bëri lu muy am yu mel noonu, ñu teg fa ay alkaati wala ay gendarme. Mën nañu ci bërëb yi nga xamante ni xëy na dafa am activité bu fa am bu nga xamante ni day tax maanaam defkatu ñaawteef yi dañuy sawar dem foofu. Waaw, foofu mën nañ fa di teg ay alkaati ak ay gendarme, ba pare sax nag renforcer ko. Waaw, parce que loolu day am lu ñuy wax li ay zone à risque. Am na tamit ay waxtu yu nga xamante ni tamit day baax ñu ay alkaati wala ay gendarme di doxantu ci penc mi, parce que ci biti, parce que dina tax daal lu bari loo xamante ni samba booy naroon ko def, loolu dina ko fekk. Ak tamit indi éclairage bu doy maanaam ci mbedd mi. Loolu it dina doon lu nga xamante ni boo ko booleeg li ñuy wax patrouille yi, maanaam force de sécurité yi, police wala gendarmerie, wër bi ñuy wër di xool, boo ko booleeg loolu dina tax xëy na lu bari lu nit ñi bëggoon def duñ ko def. Kon nag daal patrouille yooyu buñ ko booleeg di leeral, yaakaar naa ni dina mën a aar lu bëree bëri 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 bëri. Loolu nag jotewul dara nag ak jumtukaay yi nga xamante ni dafa nekk tey jumtukaay yoo xamante ni yu xarala, comme ay géolocalisation, ay caméra. Yooyu yëpp dafa nekk yu nga xamante ni tamit mën na am rôle bu mag bu ñuy jouer ci maanaam aar nit ñi, ci maanaam assurer la sécurité des personnes et des biens. Police de sécurité boobu tamit, police de proximité boobu tamit am na benn rôle bu nga xamante ni mën na ko jouer au niveau des populations, maanaam di xam population yi lan lañ soxla. Bu ko defee loolu dina tax sax population yi dinañ wóolu wóolu ba nga xamante ni ay information yu bari danañ koy mën a jële ci population yooyu. Su ko defee lu bari danañ koy mën a anticiper, di ko anticiper ci mbedd mi, mais di ko anticiper sax ci biir kër yi. Kon nag daal yaakaar nañ daal pour li nga xamante ni mooy wàllu sécurité publique des personnes et des biens, ci li nga xamante ni moo jëm ci fexe ba maanaam violence yi wàññeeku ci mbedd mi ak ci biir kër yi, yaakaar nañ ni daal jumtukaay yooyu buñ ko tegee, mën na am daal dina tax maanaam violence yi dana dellu ginnaaw bu baax a baax a baax baax. Kon nag bu ñu maanaam récapituler, bu ñu essayer résumer li nga xamante ni moom lañ fi wax yépp, maanaam pour que politique de sécurité Sénégal mën am benn politique de sécurité bu efficace, nga xam ni danañu mën a xeex insécurité bi, danañ ko mën a xeex ci biir kër yi, danañ ko mën a xeex tamit ci penc mi. Ñun daal li nga xam ni foog nañ ne buñ ko defoon, dana tane bu baax a baax a baax, te bu yàggee sax xëy nañu dem ba mu jóge fi, wala bu fi jógewul it, soo ko déggee tey bala nga koy déggati dina yàgg lool. Bi ci jëkk mooy comme ni ñu ko waxoon sax, kooku dafay bokk ci saafara yi nga xamante ni dans l'immédiat, maanaam essayer def lépp ba delloo si ay valeur. Nu ñuy delloo si ay valeur mooy nit ñu delloo ko fa mu nekkoon, maanaam ñu réhabiliter l'homo sénégalensis, fexe ba nit nitee, ndax bu nit nitee rek ci li mën amal njëriñ boppam, amal njëriñ société am. Et puis bu nit nitewul rek, daani ki bàyyi moo koy tane, parce que bàyyi ma dina am layu ne moom amul xel, te nit dafa am xel. Looloo ko wuteeg yeneen bind di Yàlla bind. Ñu tam def li ñuy wax tamit benn éducation populaire. Éducation populaire bi lu muy lan mooy doon jeexitalam, lan lañ, ban objectif lañ ciy wut, mooy fexe ba nit ñi maanaam delloo si ay valeurs citoyennes, population yi nekk ay citoyen. Citoyen moom du yàq, du yàq ci biir, du yàq ci biti. Kon nag ñu jéem a di dugal loolu ci xelu nit ñi, surtout ndaw ñi, dem leen wax lan mooy citoyen. Loolu bu duggee rek wala bu amee lenn lu ci dugg rek, dina feeñ ci doxalin ndaw yi, dina feeñ ci biir kër yi, dina feeñ ci biti. Ñu fexe tamit ba xeex li ñuy wax ci tubaab l'oisiveté, maanaam am jot toog amoo loo def. Loolu mooy ndeyi ñaawteef yépp, mooy ndeyi ñaawteef yi ci banlieue yi, mooy ndeyi ñaawteef presque fépp Sénégal, te du Sénégal rek nag, mooy ndeyi ñaawteef presque fépp ci àdduna bi. Kon nag Loolu buñ ko xeexee, loolu dana doon lu am solo ci xeex bi nga xamante ni moom la ñu bëgg a xeex insécurité. Buñ koy xeexee mooy fexe ba ndaw ñi am xëy, le chômage massif des jeunes et des femmes dans les banlieues, fexe ba loolu dellu ginnaaw. Loolu maa ngi koy wax ci sama benn vidéo boobu publier nañ ko démb, ma ciy wax loolu naka la ñu mën a def ba xëyu ndaw yi nga xam ni régime yi fi jaar yëpp, maanaam nguur yi fi jaar yëpp dañ cee lajj, naka la ñu mën a def ba problème boobu ñu saafara ko. Maa ngi koy expliquer. Loolu mënuñ ko saafara lu dul ñu développer Sénégal. Bis bu ñu développer Sénégal rek dinañ saafara loolu. Naka la ñuy développer Sénégal? Maa ngi koy expliquer, mi ngi jaar rek ci développer agriculture. Loolu mooy tax agriculture bu ñu ko développer moo mën a tax ñu dégager assez d'emploi, maanaam ndaw yi am mën a am ay xëy. Maa ngi koy wax ci sama vidéo boobu, maa ngi leen ciy renvoyer. Bu ngeen demee di ngeen fa fekk en détail li nga xamante ni moom laa fay proposer pour que ndaw yi mën a am xëy. Yàgg dañ ko wax nag, régime bu ñëw presque loolu moo la daaneel, parce que régime bu ñëw demande sociale moo la daaneel. Boo xoolee régime Macky Sall, ah, am na lu mu fi def ci ay infrastructure, mais lu lépp terewul nit ñi ne ko kontaan nañu. Waaw, kontaan nañu, wax nañ dëgg, ndaxte quand même daw ci ay autoroute lu baax la, am ay stade yu rafet lu baax la, ak yéen ak yéen, loolu lépp lu baax la. Waaye nag dafa am lu ko jiitu bala ngay wax naam ne fa, maanaam nga mën a lekk, mën a naan, mën a faju. Sa doom boo ko bëggee jàngal, nga jàngal ko ci école yu baax. Yooyu dafa doon yi nga xamante ni ay priorité la, te loolu nguur fi jaar yëpp dañ cee laaj. Loolu nag buñ ko bëggee saafara mooy développer Sénégal. Développer Sénégal mooy développer agriculture. Du ma ci sori parce que ci vidéo boobu vraiment essayé naa ko tas lu mu mën ko fa dem, xëy na di nga comprendre li nga xamante ni daal ñun moom mooy suñu xalaat ci loolu. Dinañ fexe tamit, dinañu proposer tamit ci quartier yi nga xamante ni banlieue wala yu mel noonu tamit ak fépp ñu xeex li nga xamante ni mooy drogue, ndax drogue bi tamit bëri na loo xamante ni moom mooy sababu yenn ñaawteef yi, ndax nit bu xasee ba tàggoog sagoom rek mën na def lu nekk. Moo tax ba ñu tegalee nit ki ne ko ñetti ñaawteef a ngi nii, da ngay def ñetti ñaawteef yi, mu ne ah man de, mu tànn ci ñaaw ñett yooyu naan sàngara, parce que dañ ko tegal sàngara, tegal ko yeneen ñaari ñaawteef, ko tegal sàngara, tegal ko kaamil alxuraan, tegal ko waajuram bu jigéen. Ñu ne ko ah ñett yi daal da nga ciy def, soit nga ànd ak sa waajur, wala nga saw ci kaamir, wala nga naan sàngara. Mu ne hën, mu xool sama waajur, Yàlla tere, saw ci kaamir, Yàlla tere. Mu ne ah xaaral ma naan sàngara, moo gën a oyof. Ba mu naanee sàngara tàngo tàggoog sagoom, la mu doon bañ yëpp def na ko. Kon nag drogue nekk na lu nga xamante tamit war dañ ko xeex, ndax ñaawteef yi am bëri na lu nga xamante ni drogue moo ko sabab. Kon nag lii muy premier pàcc bi nga xamante dañ ko def, maanaam di jéem a indi ay solution pour xeex ñaawteef yi nga xamante ni moom mooy am ci biir kër yi ak ci biti, mais ñu essayer indi li ñuy wax ay solution conjoncturelle, muy maanaam yoo xam ne mën nañ ko teg léegi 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 léegi, mooy yi nga xamante ni yëpp moom ngeen dégg ma wax ko ci vidéo bi. Léegi nag solution structurelle yi mooy yi nga xam dañ koy teg pour jëlee ko fi, bale ko ba faaw. Yooyu nag di ngeen ko dégg ci vidéo bu topp bi fii. Kon nag mbokk yi, xarit yi, maa ngi sant bu baax, di leen fàttali ni bu leen fàtte abonné, su ko defee vidéo yi ñu def ah di ngeen ko mën a jot. Comme ni ma leen ko waxoon rek, ma fàttaliwaat, fës nañ yéene ah di def ay vidéo benn wala ñaar ba ñett ay bés bu nekk. Maa ngi leen di sant di ci déglu bi ngeen ma déglu, maa ngi leen sant ci seetaan bi, di leen jox daje ci lu gàtt. Jërë ngeen jëf.